Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamee ne ñoo safoo topp ak a seetaan seen télévision bi di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew yëpp ci àddina bi. Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamee ne ci lañ génn, muy bisub 18 safar, di bisub cant, di bisub màggal, di bisub jaamu Yàlla ak bernde, di mastawu coono ñëpp, coonoy mbégte ak coonoy bànneex. Ni ngeen ko xamee rek, seen Rafah TV di jug di dabu seen bànneex, lu leen di bégal, waaye loo xam ne luy jariñ askan wi la ci wàllu xam-xam, dundal roo yi, dundal xel yi, dundal xol yi, ni ki ñuy dundale jëmm yi ci wàllu matière. Tey nag ku gis suñu teewaay fii, xelam dana dem ci ndaje mu mag mi nga xamee ne soppey sëñ Ahmadou Rafahi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal baaxoo nañ ko amal at mu jot gannaaw màggal ba ca ñaareelu fan ya. Tey jii di bis bi, waa Rafah TV dikk fas yéenee ànd ak yéen mboolem lépp loo xam ne dafay am ci événement, ñu fas yéene leen koo toppal, jox leen ko benn par benn, ndem som na Yàlla. Ñu fas yéene ànd nag ak kenn ci koo xam ne mooy bàyyi mbooloo mi, muy sëriñ Habibullahi Gay, di baay, di seen baay, di seen mag, di seen waajur, di seen lépp, di borom xam-xam, di jàngalekat alxuraan. Mën nañ ne sëriñ Habibullahi Gay sëriñ daara mu matale, di ku ñu ràññee it ci wàllum orienté gi nga xam ne mu ngi koy orienté nit ñi ci jàngale ak a yare ak a yeete ak a dindi lool lu ñu sibla, ni nga xamee ne noonu la ko alxuraanu karim yi diglee. Kon bu teewee ci jataayu tey bii, di jataayu xam-xam, di jataayu diine, yàlla na jaadu na, rafet na lool Rafah TV séq ak moom ab jataay, séq ak moom ab waxtaan woo xam ne ñëpp danañ ci mën a jariñu. Kon dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di dugg ak moom ci waxtaan wi, di jéggulu nag ci kàddu gi xaw a soppeeku gi, coonay màggal gi ak xat-xat yi xaw ñoo jàpp rek, waaye lépp ci liggéey bi la. Kon sëriñ Habibu, bismillah, ñu dal waxtaan wi.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. كمل الأقاهيد وكمل فقه مع التصوف وراقب به. أيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen ñaanal tawfiq, di sant bu baax nag ci jotaay bi nga xam ni noo ngi ko am ak sunu doom yi, te dara waralu ko lu dul rek sàkku ngërëmu borom bi, waaye ci anam yu wuute. Kon noo ngi daal di wàcc sunu kàddu foofu, jébbalaat ko sëriñ bi mu ñëw ci laaj yi nga xam ni incha allahu dinañ ko tënk ba nit man cee jariñu ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Habibu ci nuyoo bu sell bu matale boobu noonu. Ni mu ko waxee rek, fas yéene ànd ak moom ci jataay bi ci ay laaj yoo xam ne yu gàtt lay doon, yuy jariñe lay doon incha allah, ngir xataay waxtu yi lépp dees koy tënk-tënk goog ñëpp dees na mën a jariñu, ngir du gudd bay yokkatloo, waaye du gàtt it bay tàyyelloo. Sëriñ Habibu, ndaje mu mag mu toll nii, mu rëy mu toll nii, ñëpp di ko bàyyi xel saa su dikkee, mbooloom soppe yi ak fu ñu mën di nekk, saa suñu duggee ci dëkk bi, seen xel bu nekkee ci màggal ga ba weesu it ci ndaje mi lay dem. Yàlla na jaadu na lool ñu xam lan mooy sababus ndaje mi, ngir ñi nga xamee ne ñoo ngi koy topp te xamuñu ko woon, wala xam nga desoon na, ñu gën ko mën a xam sababus ndaje mi mooy lan.
Xam nga sunu boroom subhanahu wa taala moom dong moo doon koo xam ni dafa wéetoo wéetam gi. Léegi nag ñim bind ñëpp, rawatina nag nit ñi, rawatina jullit ñi, mu digal leen ñu bennoo. Bennoo nag jullit yëpp ni ñu soree ci ay xarita yu ñu nekk, pour ñu bennoo, gox bu ne ña fa nekk bu ñu bennoo rek ba gox yëpp bennoo nekk fa, kon bennoo day yomb jullit yëpp. Loolu moo tax ahibaa Cheikh Ahmad Rafaa'i ay soppeem ngir Yàlla xalaat ni li ëpp ci soppe yi day ñëpp dinañ màggal si Tuubaa incha allah. Ñu ni kon Léegi benn fursa ngoog boo xam ni nañu ko exploité ngir daje. Buñ dajee, li muy jur mooy xamante ci déggante gi doon déggante lu yàgg. Xamante bu amee, miinante moo cay topp. Miinante bu amee, bëggante moo cay topp. Bëggante bu amee, dimbalante moo cay topp. Kon yooyu ma la tuddal, yooyu la ñu xam, ñu tëral ni kon léegi ginnaaw amul beneen bis boo xam ni lépp ci mbooloo mi dinañ daje fii, kon bis boobu bu mu ñu raw, kon nañu daje. Mu jural ñu ñeenti tomb yooyu wax nga xam ni li muy jur muy dimbalante. Suñu Boroom moo nu sant ci Alquran: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Nu bëgg nag dimbalante googu mu doon dimbalante guy jur njariñ, dimbalante guy doon ak jaamu Yàlla, waaye dimbalante goo xam ni lor ak noonoo du ci ànd. Loolu nag lii dong moo na ko mën a may. Te bu ñu ñëwee ba toog, dinañ yëg ci suñ biir loo xam ni bala nu ko yëgaat dañoo dajawaat fii ci kër sang bi nga xam ni moo déclassé xol yi, ba xol yi déggante ba gise ba mënatuñu ko muñ, ñu boole seen bopp, wutal ko aw tur, di am bis yi ñu koy jagleel, di ñëw di ko seet si, ndax xam nañ la muy jural. Ndax nitu Yàlla, Yàlla mooy jël xol yi def ci nitu Yàlla kooku ci xol yi. Bi loolu amee nag, kon xol yooyu yëpp dañuy bokk benn xadara bu ñu nekk, xadaratu rabbaani boo xam ni wax jii jóge ci sëriñ bi di jóge ci xolam te doon ay njariñi kese. Leeru xam-xam googu moom la xol yi nga xam ne ñu ngi doon wër xam-xam di taatan ba ñoom ñëpp ñu déclenché wu nag, ba déggante gi am lu ko yombal, am lu ko faciliteel, muy internet bi. Loolee nag moom moo jur tey jii ñu ni kon bis bii bu ñëwatee fokk rek bu coow li wàññi ko, màggal gi jeex, bala ñoo dellu ñu am waxtu yu gàtt yoo xam ne dañ ñëw daje fii, am luñ tënk ak moom, kenn ku ci nekk yóbbaale ko fa nga nekk, boo demee di ko yóbbuloo ba keroog ñuy dajewaat fii. Loolu moo doon jubluwaay bi ci benn côté. Beneen côté bi, gis nañ ni sunu Borom subhaanahu wa taala dina fay ab jaam ci jóg gum jóg di seeti nit te bokkuñu dara ci wàllu deret, goromle wuñu, amul ay intérêt àdduna yu ñu seq, waaye Yàlla kese tax mu di ko seeti. Sunu Boroom mus naa yebal am malaayka ni ko: "Demal sama jaam bee, laaj ko fan la jëm." Malaayka bi ñëw soppali ko nit, ni ko: "Yow jaam bi, fan nga jëm?" Mun ko: "Sama moroomu jaam laay seeti." Mun ko: "Lu ngeen bokk?" Mun ko: "Dara, waaye dama ko seeti ngir Yàlla." Mun ko: "Sunu Boroom day warul na la ci àjjana yaa ak moom." Kon loolu bokk na ci maanawiyan bi ci nu koy seet si. Incha Allahu nu yaakaar ci sunu Boroom defal nu ci tawfeex boobu nga xam ne moom la ñuy wut, te mooy ngërëm sunu Boroom subhaanahu wa taala.
Sabab bi mooy ñaari tomb yooyu nga ko tënk. Bi ci njëkk mooy ay soppe yu daje te jëmmi Yàlla rekk tax, sopp jëmm ngir jëmmi Yàlla, ngir njariñ gum leen di jariñ ci Yàlla ak ci sëriñ bi, tax ñu ne amuñ benn posé buñ mën di dajee bu dul posé gannaaw màggal Tuubaa, ñu di ca dajee ngir di ca mën a nemm konte, di ca saafonte, di ca nuyoo, waaye di siyaare sëriñ bi, ak it di jariñante ci seen biir, ni nga ko waxee, gisan déggante ba Yàlla dogal gisante, soppante ba bëggante am, ba mën a jariñante ci seen biir ngir jëmmi Yàlla rek ak jëmmi sëriñ bi. Boobu bokk na ci muy bu njëkk bi. Ci ñaareel bi mooy jug ngir siyaare ji kilifa koo xam ne ku ñu yaakaare yiw la, ku ñu yaakaare barke la, te mu cay dox, ni ko sëriñ bi waxee rek: wasur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhum walillahi jàlla kulla xiin. Kon mu mel ne tomb bu njëkk bi moom am nañ ci lu leer naññi. Tomb bu ñaareel bi, buñ bëggoon a xam lan mooy ndegam mbooloo mi am na, sosu na ba am ñu koy taxawal it at mu jot, ndax mën nañoo xam jubluwaay yi nga xamee ne mbooloo mi am nañ ko ci daje gi ñuy dajee ak ci Cheikh.
Ala kulli xaalin, jubluwaay bi mën nañ cee wax ba bis bi del si déwén, waaye dañ koy tënk. Jubluwaay bi mooy ndaw dafa doon jumtuwaay boo xam ni mën naa bon, mën naa baax. Ndaw mën naa bon, mën naa baax. Léegi nag fitra bi mu judduwaale, nga xam ni kullun yuludu al fitra, te fitra moom mooy ngëm Yàlla, dara koo jógu ko. Ndaw loolu nag bu gisee ku yore xam-xamam, jekku ni mu koy joxee lool, comme suñu rafaa yi, Di ko joxe rek ngir Yàlla, waaye di ko joxe ci joxeen wu wuute ak ñu bari, ndax dafa dégg jamono, waaye di ko joxe ci méthode boo xam ni boo ko déggee amatul commentaire, amatul laaj, da ngay dégg rek comprendre. Yu bari yooyu daje ci, ñu ni kon fokk ndaw ñi nañu sàkk pexe. Ni ñuy sàkk pexe nag, fexe di garder liy jóge ci moom semaine bu ne. Loolu di jubbanti ndaw ñi, di def ci ndaw ñi loo xam ni dinañ mujj ñu doon ñu garder seen fitra bi nga xam ni moom lañ judduwaale ala kulli xaal. Loolu bokk na ci ahdaaf yi nga xam ni moo tax nag ñu kon fokk léegi jamono léegi benn kura la, benn mel ni pénc la, benn dëkk la, ndax am na lu gënde léegi nit ñépp, ñi ne bitim réew ak ñi ne Sénégal, Afrique, fu waay nekk. Li leen lënkale ne kon nañ ci jaar, buñ ci jaaree fexe ba am alaqaat yoo xam ni yii ci wàllu financement lu ñu ci bëgg a def dinañ mën a dajale, ci wàllu waxtaan dinañ mën di waxtaan. Gise yi nag moom du mën a bari ci at mi, waaye fokk ñu amal ko deux fois ci at mi, lu mel ni Kazu Rajab ak ginnaaw Magal Tuuba. Loolu mooy yi nga xam ni moo tax ñu ni kon léegi nañu amal mbooloo mi, daal koy wutal aw tur. Ya ca des, incha Allah, mun Njaay Jóob bu ñëwee di nga ko laaj, muy ay jumtuwaay yoo xam ne mbooloo muy dox ci réew mu organisé wu am ay luwaam, fokk ngay sàmmoonte ak yooya, fokk tamit mu am ay jumtuwaay yoo xam ni mooy tax nit ki mën cee jaar ba bokk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Waaye daal jubluwaay bi daal mooy li ma la wax nii, ndaw daa bëgg a jub, ndaw lu baax. Léegi nag bi ñu gisee ni njub gi mi ngi ci sëriñ bi, te semaine bu ne mu am lu mu ci indi, ñu bañ loolu raw leen ñoom ndaw ñi, ñu wax ci sant ci seen biir nag, ñu fexe nag ba dara du rëcc. Buñ ko jotee daat koy tasaare. Tasaare googu nag dem na ba jur tey jii nag fu ne nit mi ngi fay ñëw di woo Murtada, woo Mudu Mbàkke, woo diw, woo diw, woo diw, ngir lan? Ngir bokk ci mbooloo mi, am ci accès ba mën a gën a moom it tasaare fa mu nekk liggéeyam Sëñ Ahmadu Rafaay yi. Kon tasaareel ko liggéeyam bi daal mooy suñu jubluwaay bi nga xam ni mooy jubluwaayu mbooloo mi.
Macha Allah, tasaare seenu liggéey wala tasaare liggéeyu diine, noonu lañ ko mën a waxee, ndax Sëñ Ahmadu li muy def lépp génnul diine, génnul islaam, ndax loo ci delluwaat rek ci source ya mooy njàngaleem Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yeesalu njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon loolu am solo la, mooy gën a sensibiliser, gën a ñaaxaat, gën a boolewaat ndaw ñi li ñu am te xam ko, wala boog te xamuñu ko, ñu jéem leen koo xamal ngir ñu mën koo téye téewin wu dëgër bu baax a baax, ngir njariñ la dañ ca war a jariñoo yomb. Ndax nit bu amee dara te xamu ko du ca mën a jariñoo, wala bu ca jariñoo njariñ la du jaar aw yoon. Bu ñu waxee jamiya bi wala bu ñu waxee mbooloo mi, dañ naan soppey Sëñ Ahmadu Rafaahi Mbàkke. Ñu xam ne jamono dem na ba toll foo xam ne nit léeg-léeg ñu sopp nit rek, sopp ko te Yàlla tax, wutal ko am mbooloo muy dox. Mën nañoo nekk sax feneen foo xam ne bokkut ak ñoom benn nekkin, bokkuñ fi ñu nekk, di dox ca mbooloo mooma noonu. Te mën naa am sax kooku yëguñ ko, waaye dañ ko sopp te Yàlla tax rek ñu tax ñu wutal ko am mbooloo. Mbooloo mi nag Yàlla dogal na biñ ko soppee ba wutal ko mbooloo, mel na ni ni nga ko waxee ci sa biir wax, am na ay ndaje yu ñu koy defal. Loolu danañ ci ñëw ci Sëñ Mourou Ndiaye, ñaari ndaje yi. Waaye ban relation la mbooloo mi am ak Sëñ Ahmadou Rafahi yi ci seen diggante ñoom, ci déggante geeg, ci jëflante geeg, ci jubbanti geeg yépp rek, wax maam ci gàttal, ban relation la sëriñ bi am ak mbooloo mi?
Ndax xam nañ ci dara, ndax léegi nii rek bi ma ñëwee, Sëñ Murtala ni ma mi ngi julli, bi mu noppee ma dem di ko nuyu rek, daal dinay wane ni kii kat nit la ko wàcce boppam, koo xam ni defulub taalibeem waaye nawleem la la def. Relation bi nag mooy kenn ku ci nekk ci ahbaab yi ñi fiy ñëw, da ngaa jàpp ni sëñ bi dalaa beral sa cofeelu bopp, fekk déedéet, fekk yaag sëñ bi da ngeen a bokk lu ngeen bëgg. Sëñ bi dox di dem nag, nga xam ne yow yoon wa nga doon laajte te xamoo ko, ndekk mooy yoon wale, nga daal di daw, daal di sëñ bi gestu gis la, nga bokk ci mbooloom, ndekk yéen a bokk fu ngeen jëm. Ñu bokk fu ñu jëm nag, sëñ bi ak kuy wut ku ko wettili ak kuy wut fu mu fanaan, ñaar ñii bu ñu dajee du ñu xuloo. Mbooloo mi dañ doon wut fu ku leen tëraaloo, sëñ bi di wut ku ko wettili, Léegi bi ñu demee ba déggante am, ba gisante am nag, duut ñu taxalu ci àdduna. Kon relation bi dëgg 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 dëgg, dañoo bokk benn xadara bu ñu nekk. Waaye nag ci lan manhaj bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee ci la doon jàngalee, Sëñ Rafaa yi dafa jël manhaj boobu. Muy lan? Muy buy wax ni moom murit la, du ci feeñ. Buy wax day dépassé cadre kii tariixa murit lay waxal. Loolu bokk na ci li nga xam ni moo déclenché nag ñi yoroon tamit tabia boobu, gis ni kon war nañoo dem jigéen ak sëriñ bii. Bi ñu ko jigéen nag, léegi relation bi daal kon lépp ngir wut Yàlla la woon ak xam-xam, gis nañ ko ci moom. Kon xam-xam mooy relation bi boole mbooloo ak sëñ Rafaa yi, incha Allah.
Muy relation bi sëriñ bi am ak mbooloo mi, te mooy relation koo xam ne day yare, di yeete ak a jàngale, waaye jël ñëpp def leen ñooñ dañoo war a gindeeku te Yàlla tax, mu jaar ak ñoom ca yoon woowu noonu. Mën nañ ñoo bañ a tudd sax ne relation bi ñi ci nekk dañ koy jàppe murit, waaye képp koo xam ne soppe la rek, ku bëgg lu baax la rek, mën naa daal di dugg ca biir. Léegi sëriñ Ahmadou, ku ko wax ku nekk xam na ne nekk gi mu nekk kilifa diine, bokk ci yoon wi. Bu dul loolu it, am na lees ko gën a xamee, lu gën a ràññikoo ci àddina bi, muy xutba yi nga xamee ne moo ngi koy taxawee di ko def aljumaa ji jot. Mbooloo mu bari, ay junni junni nit di ko topp, moo xam ci biir dëkk bi la, waaye ci biti dëkk bi, bitim réew yëpp ñu di ko topp bu baax a baax a baax. Nga xam ne benn bis bu mu fàddu wala ñu xaw ci ay yeex sax, ñu xëntewoo di ko laaj, di ko yàkkamti. Xutba yooyu noonu, ban jeexit ngeen gis ne moo ngi koy am ci nit ñi ak ci ndaw ñi surtout, ak rawatina wàllum li ñuy wax actualité, mi ngi koy topp saa su nekk di ca wax, yan jeexit la xutba yooyu am?
Su ma jëlee wax jeexiti xutba yi am ci jaami Yàlla yi, fa ma yam, kaneen bu ñëwee toog mën naa wax lu leneen loo xam ne moom it gis na ni jeexit yi am na ko, kon lu am solo la. Waaye jeexit yi bokk na ci, gis naa ñoo xam ni du ñu nitu tarixa, di samay xarit, ñu leen di wooye ay Ibaadu Rahman, donte ibaadu benn jamiya la boo xam ni ñu baree bari bokkuñu ci, waaye lu ñëwati rek ñu ne ibaadu la, ndax ñoo jëkk a sosu di mbooloo mu figuré, ñu tuddi leen ñu bokkul ci tarixa. Ñooñu dañuy wax ni sëñ Rafaa yi moom ibaadu la. Am na ci ñoom di kaf di ko wax, ndax lan? Ngir bëgg a indi débat xam-xam. Bu boobaa nga ni ko foo ko teg, mu wax ci wàllu comportement am ak ci wàllu ni muy waxe ak jël ay réaction, bu jël réaction jotee ci wàllu ab julit bu toog di wax ñu koy diglu, nga war a bokk ci ñiy def taxyirul munkar, ci dindi ci sa kàddu loo xam ne munkar la, muy njekkar, waaw, di digale loo xam ne lu baax la. Léegi nag xitaab yi nga xam ne dafa chamil, loo xam ne dafa universel. Universel mooy loo xam ni passe-partout la, ñëpp a ko bokk. Loolu mooy jeexital ci nit ñi ba amatul nag kenn koo xam ni léegi ci ñi fi ñëw ñëpp, koo xam ni bi nga ñëw mënati ngaa toog, yaa indi sa bopp. Waa amu ci kenn koo xam ni Mourtala wala yow mii wala man mi maa ko propagande. Moo ko bëggoon di ko dund ci xolam, di ko diglu ba àgg mu gis diw, diw xam na ne am na mbooloo mi taxaw na, judd na, mu ñëw bëgg caa bokk. Kon benn jeexit a ngi noonu. Yeneen jeexit yi, gis naa ay dongo yoo xam ni ay élèves français lañu, dañuy jàng, am nañ bac, am na ñoo xam ni ci man lañ jaare. Kenn ki ma ne ko: "Yéen na ngeen jébbalu yoonu murit, jébbulooy tax nga bokk." Kenn ka ni: "Man sëñ diw laa jébbalu." Benn étudiant bi ni: "Man sëñ Rafaay." Man ko: "Sëñ Rafaay mooy kan?" Mooy doom suñu fàllu boobu, imam la. Man ko: "Ah, kooku da nga ko xam?" Boobu maa ngi koy testé. Mun ma: "Yow damay déglu ay xutbaam chaque ajuma." Man ko: "Foo koy jële?" Mun ma: "Ci internet bi." Man ko: "Après nag boo dégloo xutba?" Mun ma: "Yii, kooku dafay wax nangam ak nangam ak nangam." Man ne ko: "Jërëjëf, sama wëllëre la. Léegi nag ginnaaw yow dafa àgg fii ci yow, kon yow mën ngaa tànnub sëriñ." Xale yi bari mu ñoo tànn sëriñ. Ah, kuy tànnub sëriñ naa yii, ma ne sëñ diw moom bu solee nangamam bi, ma def fataam bi nangamam bi, ma ne weer mi may daaneel. Allahu akbar! Ab sëriñ kenn du ko tànne noonu. Kii bi ma ko waxee ni ko lan nga xam ci sëñ Rafaa yi, message yi muy jàllale ak tolloo gum tolloog ñoom ñi ndaw di ay étudiants français, ah, Ak ñime gum ñime, donte li muy wax sax day laal ay boroom xam-xam, day laal ay boroomi mbooloo, alakul xaalin yooyu yëpp mu dugg xale yi ba jeexit boobu daal bokk na ci li nga xam ni moom moo xëcc ci ndaw ñi, ndax ñi ëpp ñëw ci moom ay ndaw lañu. Xam nga ñi ëpp bu dee 185 yëpp yëpp ay ndaw lañu. Benn mag ñi, ñenn ñi dañuy toog rek ndax lan mag lañu. Ndaw ñi nag ñoom benn mënuñoo toog, ndax fokk ñu ñëw gis sëñ bi, wax ko seen cofeel ci moom, te am nañ ay moyens, te sëñ bi jaral na leen ko, te mën nañ ko supporter. Kon alaa kulli haalin daal, pour ñu bañ a guddal, dañuy yem foofu ci laaj bi, waaye laaj buñ la tontu 5 minutes mën nañ caa am 2 heures de temps, te lépp lu ñu wax duñ ci dellusiwaat, incha allah.
Macha allah ci tontu yu leer yu rafet yu sell yooyu te matale, te it li muy matale matale, li muy sell sell, li muy jotal, ni nga ko waxee rek, mënees na ci gën a yaatal lu ëpp li nga ci wax. Jombul yeneen i jataay incha allah des na ko ci am, ndax waxtu wi liñ ci am bëriwul te mi ngi dem. Waaye bala ñoo bàyyi rek, du ñàkk nga gën a soññiwaat bu baax ndaw ñi, ndax wax nga ko ne sëñ Ahmadou, bu ñu xoolee ci ñi ëpp ci ñi daje wuy ci ndaje mi ay ndaw. Bu ma xamee say ndaw nuñ gën a xamee sooboo ci xam-xam, niñ ko gën a bëggee, niñ ci gën a defee yitte rek, nga gën a mën a am yaakaar ci sa réew ëllëg. Te ay ndaw a ko wut doon sa nag ay magang ci ginnaaw, ndax gone yi dañuy gën a am jot léeg-léeg. Ndaw ñooñu di ko wut si ak ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci àdduna bi te gisuñu ko, wala te duñ teewee ci ndaje yu mel nii. Yàlla na jaadu na ñu yee leen bu baax a baax, soññ leen bu baax a baax ci xam-xam. Kon gën a soññaat ndaw ñi ci wàllu xam-xam ak ci gën koo gëstu ji bu baax a baax ngir gën a mën a xam teg fi seen tànk. Ndax wax nga ko léegi, ab sëriñ deesu ko tànn ci yére baa ci dàll baa ci colka, waaye ci ay jikko la ak aw melokaan woo xam ne da koy melowoo ngir ñu mën a xàmmee loolu nag. Jàpp nañ ne dara du ko may lu dul xam-xam. Kon soññee gi nga xam ne yaa ngi koy def ak ndénkaan yi nga xam ne yaa ngi koy def ci ndaw ñi ci wàllu xam-xam.
Waaw, xam naa pour ñu tëjee ko mooy sëñ Ahmad Rafaay, lii ko may dimension bi mu toll nii, li ko may mooy bi mu doonee ndaw dafa jàngi. Comme bi mu doonee ndaw dafa jàngi nag, yow mi toll ndaw bul yem ci bëgg naa sëñ bi, bëgg naa sëñ bi, déedéet. Gis nga suukar moom li muy saf saf saf, li mu saf boo ko mëccul rek doo xam li mu saf. Kon sëñ bi bi mu toll jàng dafa jàngi. D'ailleurs kon li ñuy soññi ndaw ñi, na ndaw ñi dem jàngi. Te ndaw ñi ngir ñu am ak njub gi sëñ Tuubaa wax ne na ngeen sàkku ak njub, fokk ñu am xam-xam, ndax xam-xam mi ngi nekk ci biir am njàng. Njàng mooy sabab am xam-xam. Am na nag ay benn benn ay afraad yu yàlla defal xam-xam te jànguñu, waaye loolu leneen lañ koy tuddee. Waaye xam àtte yeeg yépp nag fokk nga jaar nag ci di ko jàng. Te ndaw ñi bokk na ci li ñu leen di soññi, dañoo daw wuti ñiy woote ci diine te xàmmeewuñu kañ war a wujji ak kañ warta wujji. Te yoon wi daa am ay wootekat yu bari léegi yoo xam ni dañoo joox ci yoon wi bëgg a dugg te bokkuñu, te ñi nga am mbooloo. Dafa am ñu warta nangu njébbal, am na ci côté yu baree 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 bari. Léegi nag bu ñu demee ba li ñuy wax zulumaatul jahli, muy lëndëmuk réer not jamono, lan moo ci mën a génne nit ñi? Mooy nuurul ilm, mooy leeru xam-xam. Kon Sëriñ Tuubaa noonu na bu ngeen bañee dem ba nekk mag ni yëng te xamu leen, rus lool di jëf te xamoo la ngay jëf, kon fa xaddimoo na ngeen jiital jàng bala ngeen a jëfe ca tasawudu subaan. Kon loolu la ñuy tëjee di ñaax ndaw ñi, rawatina nag ñi bokk ci jamiya bi. Xam naa jëwriñ yi am nañ soxla nañu soññi ndaw ñi bu baax, ndax mbooloo ñi cëpp ñëpp ay ndaw ngeen, ñu gën a góorgóorlu ci jàng, ndax jàng sabab la ci xam. Ku bëgg xam na ngay jàng ala kulli xaalin. Loolu daal lañ doon soññi ndaw ñi, ak it xam ni sëñ bi moom du star. Sëñ bi lan la? Aalimul allaama la, boroom xam-xam buy jàngale xam-xam te ràññu ko ci njàngaleen wa, ndax dafa ko jekku. Amu ci benn lu ko ci gêné, ndax lan? Yàllaa tax mu koy def. Amul lu ko gêné, ndax moom jànge na ko fa mu ko war a jànge, dégg na ko, comprendre na ko, te am na niveau ñu muy wax, dina fexe ba la muy wax am njariñ ci ñoom ala kulli haalin. Kon noo ngi tàggu foofu, di yemale suñu kàddu foofu ci laaj yi, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex nu fekk ko déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatun minhu wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Habibou ci Ñaaxe googu ak soññ googu ngeen def ci wàllum xam-xam ci ndaw ñi, ci ne xam-xam moom mooy base lépp lu mën di doon ci dunduk àddina gi, ngir nga mu mën a jag ci xam-xam lay tegawu, dunduk àllaaxira gi ngir mu mën a jag ci xam-xam lay tegawu. Ndax li tax nga xam sa jariñoo, mën a jariñoo sa àdduna, man fi am lu lay dundal, faaw nga am xam-xam boo xam ne ca nga koy teg, man caa jaare ba loolu mën a ñëw. Lu ko mooy rek ñooñ xam-xam ñoo la cay dimbale, wala boog boo ko amee du yàgg, wala bu yàgg it jariñoo la du sax wala du jaar aw yoon. Bu dee àdduna, àllaaxira ni ko noonu. Daanaka matale na tomb bi, ni ko noonu tàgguwaale nga ci sa biir wax. Dañuy daal di wàcc fii suñu kàddu rek, jox mbokk yi ñu xam ne lépp loo xam ne mi ngi xew ci événement bi, ci siyaar bi, danañ ko ànd ak ñoom ci Rafah TV. Tudd nga ko léegi, Sëriñ Mour Ndiaye Diop, danañ am ak moom benn jataay ngir gën a xamit jataay mbooloo mi bu baax a baax, ak ngir ku ci bëgg a bokk naka la war a def ba mën a bokk ci bu baax a baax ngir mu gën a yaatu. Ñi ngi siyaare ñëpp ñi nga xamee ne ñoo ngi ñuy topp, waaye di ci jiital nag mbooloo mi moom, mbooloo mi nga xam ne ñooy soppee Sëriñ Amadou Rafa yi. Ki nekkoon ci micro bi di Cheikh Sylla Talib, ki nekkoon ci caméra bi di sëñ Mourtala Rafa yi. Ñu àndaat ak yéen ci kanam tuuti ci yeneen jotaay, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.